Asalaamaaleykum mbokk internet yi IYAT TV ak chaîne bi di Sunu Buzz TV. Te ñu ñëw fii ci Touba Lansar, fekk fii benn responsable Pastef ñu koy wax Moustapha Gaye, jiite wala boog bokk ci responsable yi Pastef yi nga xam ne ñoo féete Touba Gare bu Ndaw. Ñu war a am ak moom entretien boo xam ne bëgg nañ lu bari leer ci, bëgg nañ lu bari loo xam ne lëntoon nañu ci Pastef Touba, waaye section gare ba tey ci Pastef en général, maanaam Pastef gi nga xam ne mooy Pastef gi tënku ci réew mi yëpp ci njiital Ousmane Sonko. Tey nag ñu fas yéene cee am ay leeral ci Serigne Moustapha Gaye mi. Balaa ñu guddal wala balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu présenté wu, nuyoo waale ak mbokki internet yi. Bisimilah Moustapha.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa leen di nuyu, di nuyu journaliste yi ma jàkkaarlool, muy sëñ Fallou mi nga xam ni moo nekk IYAT TV ak sëñ Dan mi nekk Sunu Buzz TV. Ñi leen nuyu bu baax a baax, di am mbégte ci dalal gi ñu dalal tey, seet si ngeen seet fii, ñu am mbégte bu baax a baax. Waaw, nag Moustapha Gueye la, responsable Pastef marché Gare ba, bokk ci Pastef Touba, waaye doon ci itam nag ab secteur bu mag boo xamante ni fu ñu ne Pastef Touba dinañ ni Pastef Gare ba. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit waa Pastef yëpp, di jiital suñu coordonnateur sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Ñu ngi nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di nuyu suñu tête de commission Baye Djili Gueye mi nekk responsable massification, ca man mi ma nekk at premier adjoint massification Pastef Touba. Kon ñu ngi leen nuyu, di leen dalal jàmm bu baax a baax, di ñaan waxtaan bi ñu commencé ko bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Dama laa naroon a laaj sax ne la nga kan mooy sëñ Moustapha Gaye, waaye daanaka leeral nga ko ci nuyoo bi. Kon daanaka dañuy mën a dugg ci waxtaan wi, xaw ci xuus tuuti rek, waaye di jiital benn question muy jëm ci wàllum section wu Pastef Gare ba. Pastef Gare kañ la taxaw ak ñan ñoo ko taxawal?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Pastef Gare ba mi ngi taxaw le 27 mai 2021 la ñu installé suñu première cellule. Le 13 mars 2022 la ñu installé suñu 10e cellule. Man Moustapha Gueye ma nekk responsable, nekk fa ak ay jàmbaar yoo xamante ne si nag ñëpp ràññee lañu ci Pastef. Maanaam boo ko xoolee daal, mën nga ni ci lu matul at, presque lu manqué tuuti at, 10 mois ci lañ installé suñu 10 cellules foofu ci gare bi. Loolu nag yaakaar naa moom doxin la waxee bu gaaw a gaaw la, ca tamit ay jàmbaar siq ko yoo xamante ne si lu Pastef woote ña nga ci, bu ñu laajee dañuy joxe, bu ñu wootee dañuy dem. Pastef gare ba moom ñëpp ko ràññee ci Touba léegi.
10 cellules ci gare bi wala 10 cellules ci Touba?
10 cellules ci gare bi, marché gare bi kese. 10 cellules lañ fi installé ci 10 mois.
Waaw, mu mel ni Mu mel ni évolution Pastef ci Touba fii dafa mel ni dafa xaw a gaaw daal ci niñ ko mën a gisee, ndax it population Touba dañoo gis ne population la boo xam ne neexuñoo convaincre, ndax borom réew mi rek xam na ci lu bari, def na lu ne ngir mën a dugg ci xol yi waa Touba yi, waaye dafa mel ni ba léegi da cee am jafe-jafe.
10 mois.
Waaye dañu gis ne Pastef jafe-jafe yooyu peut-être dinañ ci dugg sax, parce que du ñàkk ngeen am ci jafe-jafe, ndax bari na yoo xam ne ay diabolisation yooyu noonu yëpp dinañ ci dugg après. Mais li waral dëgg-dëgg question bi, man lan mooy liggéeyu Pastef ba waral mu dugg ci xolu waa Touba yi façon duggin wu gaaw yi? Ndax gis nañ ne Pastef ni muy évoluer Touba, amul benn région ci Sénégal boo xam ne mi ngi fay évoluer noonu ak cellules yi ni muy taxawee.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Loolu moom Pastef au niveau national reconnaître nañ loolu. Xam nañ ne Pastef Touba ni muy doxee, gisuñu fenn benn localité boo xam ne Pastef mi ngi fay doxee noonu. Aussi tamit ci dëkk bi ñu nekk tam, muy dëkk boo xamante ne si bu naqaree politique la, waaye bu neexee politique la. Boo gisee doxinu Pastef ci Touba nag, macha Allah, gaawaay bi, waa Touba dañu bëgg ku leen wax dëgg, ku leen wax dëgg lañ bëgg. Bëgguñu kuy ñëw di yor seen xaalis naa da nga leen jënd, wala nga comme li ñi fi jaar ni ñu ko daan defee, def leen bétail électoral. Dañ naan waa Touba ñoom xamuñu lu xew, jànguñu, dañuy nekk ba élection dëgmal rek ñu ñëw tuur leen ab xaalis pour yaakaar ne leen mën a yóbbu. Touba nekkul ci loolu. Pastef nag loolu la découvrir, xam na ni waa Touba nekkuñu ci ay nga leen jox seen xaalis di leen jënd. Dañuy taxaw def ak ñoom discours boo xam ne dëgg rek lay doon, dëgg goo nga xam ne moom la suñu leader di woote, muy président Ousmane Sonko, ñu ko ñaanal suñu borom sàmm ko bu baax a baax. Dëgg googu nekk ci moom, moom lañ xam ci ñu itam message yooyu muy véhiculé, fu ñu demee ci population bi moom lañ leen di jottali. Ci xam na ni le président Ousmane Sonko bi mu génnee ba léegi discours am sensiwul, la mu commencé ba léegi, la mu doon wax moom la wax ba léegi. Xam na ni daray intérêt personnel taxu ko jóg, intérêt général moo ko tax a jóg. Ñu xam ni kii di wax li muy wax lu dëggu la ci moom. Loolu njënd ko yóbbu ci population bi nag moo tax ba ñoom it jàngatal nañ seen bopp ba xam ne Pastef discours yii mu leen di wan mooy loo xam ne mooy dëgg gi, ndax ñun joxuñu kenn xaalis. Ñu ngi dem fu ñu dem fu ne ñoom cellule yi ñuy installé sax, bu demee café gañ fay naan sax, ki installé cellule bi moo koy jënd.
Kon nag ñooñu da ngay xam ni ànd bi ànd bu dëggu kese kese la, ndax nit boo demee ci moom di ko wax loo xamante ne si yow li nga koy wax dëgg kese la, yotoo ko dërëm, waxoo ko lu ko neex, da nga ko wax li nga xam ne mooy réalité rek, mu ànd ci ak yow. Boobu ànd bu sincère lay doon. Loolu moo boole waa Pastef ak Touba.
Est-ce que yomboon na ci yéen tamit évolution bi?
Non, yombul. Première bi yombul, ndax xam na ni Ousmane Sonko ni ñu ko diabolisé woon ci Sénégal métti woon na trop. Aussi fii ci Touba, ba muy doog a commencé, lu ñu doon wax ab salafiste la lañ doon wax. Première bi ñu doog a jug fii, koo ni Pastef, dañ la naan loo xanaa ab daayira lañ lay wax, xanaa loolu ab daayira la. Boo ne Ousmane Sonko, ñu ne ju kooku gëmul sëriñ si wala nangam nangam. Fekk loolu ñi nga xamante ne ñooy sunu adversaire yi, ñoom ñoo doon jël loolu di diaboliser, di ko diaboliser, di ko jaxase ak sëriñ si. Mais dem nañ ba xam ni loolu nekkul dëgg, ndax Ousmane Sonko ni mu jaxasoo ak kilifa diine yi nekk ci Touba, waxuma la Sénégal gépp, mais Touba gii ca ñun ñu xam ci lu bare bare, ndax ñu ànd ak moom dem ci ay kilifa yu bare bare. Kon xam nañ loolu, dem nañ ba xam ni loolu doonul dëgg. Comme ni ma la ko waxee woon léegi, nitu Touba moo bëggul ku koy nax wala ku koy wax lu dul dëgg. Boo ko waxee ci ni ki moom day xoola boppam ba xam ni kii li ñuy wax ci moom dëgg loolu dëgg. Mais dem nañ ba xam ni lii nga xam moom la doon teg ci dara Ousmane Sonko, loolu du dëgg, ñu weññi ko nag ànd ak moom.
Maanaam dafa am benn point boo xam ne man daf ma gën a ñor sax ci question yi, ndax tamit diggante Ousmane Sonko ak Touba, diggante Ousmane Sonko ak Touba, da ngay gis ne daanaka diabolisé nañ ko côté bu nekk. Mais côté bi nga xam ne man bokk na ci li ma gën a jaaxal ak nan ngeen def ba surmonter étape boobu, mooy diggante biñ ko doon jaar ngir jaxase ko sëriñ si, di wax ne ibaadu la wala salafiste wala gëmut sëriñ si, bay baase wu ci ñenn ci internet bi ñoo xam ne dañ leen di xamee ay saaga, ñu wax ne ñu koy moomale Ousmane Sonko ne gis ngeen ñi muy àndal ak yooyu noonu. Bari na ñoo xam ne nangootuñu woon a ànd ak Ousmane Sonko ndax kàddu yooyu. Naka ngeen def ba yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci biir Touba ànd ak Ousmane Sonko, nan ngeen def ba surmonter étape boobu?
Waaw, sëñ Fallou, mooy li ma la wax léegi rek, ni la nitu Touba bëggul ku koy wax loo xam ne du dëgg. Ca gars yi foofu la doon jaar aussi. Bi ñu waxee loolu, du question que ne ñun dañuy dégg rek mbir ni leen kii baaxul rek ñu ne nañ jël sànni ci àll ba. Dañuy vérifier ba xam li ñuy wax ci moom dëgg la wala du dëgg. Loolu nag dem nañ ba xam ne loolu du dëgg. Xam na ne kii ñu doon ab salafiste la ak gëmul sëriñ si ak nangam, ñàkk xam rek. Waaye buñ xaman Ousmane Sonko digganteem ak Touba ak kilifa yi yim seq, kilifa yi nekk ci Touba, kon yaakaar naa kon dinañ ñëwoon ci moom bu yàgg, ndax ñun dañu ànd ak moom dem ci kilifa yi. Te aussi moom li muy wax, moom président Ousmane Sonko li muy wax moo di ni man Touba du ma fi politique. Waaye li nga xamante ne moom la seq ak kilifa yi diine yi nekk Touba, bu melante te bu melan ni gars yi, yeneen gars yi nga xam ni bu leen ab sëriñ nuyoo sax ñu dem bind ko ci seeni membre de parti, yaakaar naa ko ne gën kenn waxatu ko. Mais fu mu dem ci biir kër kilifa, day wax ñun ñi nga xam ne ànd ak moom sax, day wax ni bu leen ko filmer, du bëgg sax kenn génne image boobu mu dem ci biir kër sëriñ. Ci li mu seq ak ñoom relation la am ak ñoom boo xamante ne si ump nañu bari bari. Mais bu doon yeneen politiciens yi ba génne ko, yaakaar naa kon déet kenn du waxati wax jooju. Ca loolu li tax mu am ko it, dañoo gis ni ba mu génnee ba léegi li mu leen wax lépp dëgg la, ndax comme ni ma ko waxoon léegi, moom intérêt personnel da koo taxul a jóg, ndax fa mu nekkoon yaakaar naa liggéey fa 15 ans, génn tàllal ay loxoom set bicc ni buñ gisee benn dërëm boo xam ne laal na ko, nañ ko yóbbu, dañ ko yóbbu ci yoon. Ca loolu sax yaakaar naa même bu ko waxul woon, ñoom buñ ko gisaan sax ñoo ko jëkk yóbbu, ndax fi ñu jaar ak moom fépp buñ gisee ni luubal na benn dërëm fa mu nekkoon, kon nëgë ni kenn waxatul ay waxam, sànk nañ ko bu yàgg. Ke nag réew mi dafa toll foo xam ne fi nii ku jub lañ soxla, ndax réew mi lenn lu ne dafay am ba pare ci réew mi mënta dem. Ca li tax mënta dem mooy sàcc ki ñuy sàcc réew mi moo tax mënta dem. Kon nag bu ñu gisee leader boo xam ne ku jub la, koo xam ne liggéey na ci état lu mat 15 ans, benn dërëm andalu ko, muy ku jub koo xam ne ab jullit di ab taalibe, kooku kon dañ ñi daal di mën a ànd ak moom, ndax loolu rek lañ soxla. Ndax yaakaar naa bis bu ñu amee ay njiit yu jub ci sunu réew, sunu réew dana développé incha allah.
Bien vrai que population bi ñu ci bari jox nañ ko nopp, jox nañ ko bopp tamit, mais dafa mel ni tollu nay jamono xawoon naa jafe ci président Ousmane Sonko, ndax it doon nañ fi dégg jamono yoo xam ne daan na ñëw Touba ngir bëgg a gisee kilifa yi, waaye da ko daan jafe lool. Nan ngeen daan dundee loolu yéen?
Bien sûr, loolu dëgg la, mooy li ma la wax léegi. Première métti woon na trop trop. Boo nee Ousmane Sonko laa sax, da nga koy nëbb, doo ko ñemee wax. Yaakaar naa sama jumul 2017 bi ñuy def parrainage fii, moom président Ousmane Sonko ñëw na fii, ñetti nit la fekk ci terrain bi ñuy def ay parrainage, ñetti nit la fi fekk. Yaakaar naa loolu mu doonoon lu jafe-jafe. Daana ñëw fii ci kër ay kilifa yu mag, duñ ko nangoo recevoir, ndax booba jiitu nañ ko fa, jiitu nañ ko ci kër kilifa yi, wax fa loo xamante ni wóote na lool ak li nekk ci moom. Loolu mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne muy ko mën a muñ nag, ku mën a muñ la, ndax jafe-jafe yooyu mu jaar yëpp taxul benn yoon mu taxaw tey ni ñii dañ maa wan ginnaaw démb wala nangam, tey la gën a bëgg ñooñu. Te aussi loolu moo ko may lii, ndax dañoo gis ni nit la koo xam ne ay jikkoy jullit piir la yore, ndax moom amul kenn ku muy bañ. Li koy jotale ak nit rek mooy ay principe moo ko jotale nit, mais paaka muy bañ kii wala muy boddi dëkk bi wala nangam. Nit la ko jub koo xamante ne si bis bu Yàlla dogalee ñu teg ko ci bopp réew mi, dinañ xam ni Sénégal mi ngi doog a am président. Jafe-jafe yooyu nag moo tax rek comme ci terrain bi premier bi, comme ni ma la ko waxee léegi, boo àndee moom da nga koy nëbbu.
Mais bi ñu xamee demee ba xam ne kii li mu wax dëgg la, moo ni nekk ci moom, ñu xool ay discours am ak parcours am, lépp nekk loo xamante ni lu méngoo la. Ca sëñ Abdoulaye day wax ne da daan wax ne nit ki buñ ko seetee waxi teyam ak waxi démbam nekk benn, booy wër as gor, as gor nga ne, ab àndandoo nga ne. Ke loolu nag lañ gis ci moom, ca loolu moo ñu bàyyi ci ñoom waa Touba, loolu lañ gis ci moom, moo tax ñu jox ko bopp nii tey.
Mais Ousmane Sonko tamit, comme question bi dama ko dencoon ngir yéen ñi nga xam ne yéen a nekk biir Pastef, ndax it ñi nga xam ne ñooy porter discours boobu dafa nekk ñi nga xam ne ñooy génn Pastef, ñoo quitté Pastef. Ndax dégg nañ Doudou Mané, coordonnateur Pastef bu Dakar, secrétaire Pastef, xaw ma nu mu fa demee noonu, mais bi mu génnee dafa wax ne Ousmane Sonko respecté wul xalaatu doomu aadama, moom boo xalaatee jox ko sax du ko respecté, mais day bëgg a doxee xelu boppam. Yéen ñi nekk Pastef, ndax loolu mooy li am dëgg-dëgg, loolu ngeen gis ci Ousmane Sonko?
Déedéet, ñun gisuñu loolu. Comme ni ma la waxee léegi ne la li koy jotale ak nit ay principe lay doon. Yow nag mën ngaa jël sa xalaat, yow xalaat yow nga yaakaar ne yow lii bu ñëwee moom lañ war a doxe. Xëy na moom am na beneen xalaat boo xam ne wuute nag loolu ca aussi tamit du nit koo xam ne day jël xalaatu boppam kese. Am na ay nit yu muy waxtaanal, am na ñu ko wër ñoo xamante ne décision na décision yoo xam ne bala cee jug dina waxtaan ak ñoom. Par exemple kii nekk suñu coordonnateur, kii sëñ Cheikh Thioro mi nekk fii, kenn ku ne xam na ne ku jigante Ousmane Sonko la. Am na mbir yoo xam ne bala cee dugg dina ci waxtaan ak moom. Nit kuy déglu nit ñi la, ca ku respecté nit la tamit. Nit nag moom liñ naan nag li wolof jàng naa ku sa gémmañ di nàcc doo wax jàmm, am na ñoo xam ne loolu mooy dal nit moom. Boo nekk ci biir ba nga génn ca dem, doo ma ni mukk foofa baax na, foofa problème bi moo fa nekk, problème bi moo fa nekk ca or ka yow xëy na yaa am sa problème boo xam ne yow na nga bëgg ñu duggee ca noonu, sottiwul noonu, nga jug dem ni man lii moom naqari, fekk lu loola. Waaye président Ousmane Sonko ku respecté nit la, ca kuy diglu nit ñi la.
Keneen koo xam ne moo yéen a àndoon doon nekk ci terrain bi di liggéey fii ci Pastef Touba, waaye jamono yi ci ginnaaw mu quitté Pastef dem APR, muy Mame Dame Lo, génnam boobu ndax déstabilisé wu leen?
Xam nga bu ngeen gisee ba loolu amee ba léegi, kooku ngeen wax ni daa génn, yaakaar naa déggu leen benn responsable Pastef bu ci àddu. Kon loolu moo lay wax ni kooku amul benn dayoo boo ko Pastef Touba jox. Aussi tamit du responsable Pastef tamit, xam ko noonu, du responsable Pastef. Pastef day parti boo xam ne bu organisé wu la. Responsable Pastef mi ngi commencé ci nga nekk responsable cellule wala nga nekk tête de commission, moo xam responsable communication wala responsable organisation, responsable massification, et cetera, et cetera. Te kooku génn doonu ci lenn, doonu lenn ci loolu. Kon kooku Pastef Touba mënuñoo yëg ñoom ne am na lu jóge ci ñoom, te nit ñi dañoo juum. Kooku élection locale yi la fi jóge woon. Élection locale ya docteur Abdoulaye Niane la àndalan, diisoo ak xarnu bi, ñu jàkkaarloo woon ak ñoom, ñu duma ko duma yu métti, ndaade lañ jël ci département bi. Kon kooku du ko waxee ne ku mën a yëngal Pastef Touba la. Aussi ñoo xam ne du responsable, xëy na am na nit ku génn ak carte membre am koo xam ne ba muy dem nit topp ko, amul nit ku la naa man maag moom ñoo bokk nekk fii, yóbbale na ma. Loolu nañ ci bàyyi xel, du responsable. Benn membre boo xam ne depuis élection locale yi la fi jóge woon. Xëy na nag waa APR moom ñoo yomb nax, ñoom dóor leen moom dafa yomb. Boo leen ne man laale nag Pastef dara, dañuy yaakaar ne moom gañe nañ loola ak loola. Te aussi que li ñu leen wax naa leen mën naa laa gañal Touba. Touba ku ko dig Macky Sall waxul dëgg, kenn mënta wax lu tax Macky Sall gañe Touba fii. Aussi koo xam ne tamit ba ngay dem yóbbu kenn nit, kenn nit mën naa dem di gañe Touba, loolu mënta nekk ci ko, du responsable du lenn. Amul kaw kat benn membre boo xam ne dem na ca, bu benn demee fukk ñëw na ci, am naa ci firnde yu leer.
Am na lu mu wax de moom, te dafa mel ni joxe na ci preuve, muy nee na combat yi gënoon a metti fii Pastef daan ko porté, moom moo daan jiitu ca kanam, ba moo waraloon jàppam bi nga xam ne jàppoon nañ ko fi ci jamono yee si ginnaaw.
Jàpp boobu moom ñun waa Pastef Touba xam nañ moom li ñu ko jàppe, xam nañ li ñu ko jàppoon bu baax a baax. Moom ak Bara Ndiaye ñoo fi jógoon, waaye xam nañ li ñu ko jàppoon bu baax a baax. Ci am na yoo xam ne nag jàpp naa Jëruñu fay àgg, am na yoo xam ne jëruñu ci àgg.
Waaye ñeneen ñi mënuñu koo xam.
Ñun xam nañ bu baax a baax li ñu ko jàppe. Aussi bu fekkante ne am na benn dayoo ci Pastef Touba, kon na ngeen yëngal na Pastef Touba wala nga dégg benn responsable wax ci. Liggéey bu nekk yow yor fa nga ne moo ne moo jiite parti bi, daanaka ni jóge fa kenn waxu ca, kenn addu ca, gisoo lenn lu mu fa yëngal. Kon nga xam ne kooku amul benn dayo bu mu fa am, wax dëgg Yàlla.
Ba tey ci ay propos am wax na ne, ndax it dafa am yoo xam ne faaw ñu am ci leeral, ndax faaw ñu am ci leeral. Wax na ne liste yi nga xam ne moom ngeen doon présenté ci élection yi, maanaam investiture yi, am na ci ñoo xam ne dañoo fay pour ñu investir leen, ndax loolu lu am la?
Loolu moom du dëgg laay wax, loolu du dëgg. Amul kenn ku fi fay pour ñu investir la. Fii ñi fi investir dañ ñoo xool càmbar ba xam ne ñu war a investir la, ñu investir. Mais gisuma kenn ku fi jënd ab investiture, ndax Pastef ni ñu doxee dafa nekkul loo xam ne da nga ciy ñëw pour ni dañ may fal wala dañ may nangam. Man bu doon loola, man kenn gënu ma mérito ma taxaw laa ni nañ ma investir, ndax li ma fi installé ci cellule amul ku ko fi installé ci Pastef Touba, te mosuma taxaw ni leen nañ ma investir. Kon ñi fi nekk Touba, ñi fi nekk da ci Pastef, dañu yor seeni liggéey di liggéey, bëgg réew mi teg ci yoon moo ngi tax a jóg, mais du ay investir wala ay poste wala ay leneen.
Loolu taxuñu jóg. Li ñu tax a jóg mooy intérêt général, loo xamante ni si bu ñu ko tegee, Yàlla dogalee ñu teg ci bopp réew mi, dinañ ko développé ba xam ne dañ xam ne réew mi mi ngi soog a am président, mais pas que ay nomination wala ñu lay dikk ay xaalis wala leneen. Loolu moom nekkuñu ci yooyu.
Ci biir Pastef dañuy gis ne, wala boog dañuy laaj sax, ndax Pastef Touba section bi nga xam ne ñoo féete Touba yëpp, commencé par Serigne Cheikh Thioro, ndax am nañ ay poste de nomination ci biir parti Pastef, muy parti Pastef bu mag bi comme mouvement des cadres, ndax am nañ ñoo xam ne ñoo fa teewal Touba ci cadre Pastef yi?
Waaw, loolu moom amagul moom. Ay nomination ci Pastef au niveau national, loolu amagul. Mais en tout cas Touba moom, ñëpp Pastef national et international, ñëpp ràññee doxinu Touba. Mën na ni moom bu dee ci Pastef, ñoom ñoo nekk ca kanam. Ni ñu doxee amul kenn benn Pastef bu ñuy doxee ci benn réseau wala benn département. Loolu nag moom ñëpp ko ràññee. Waaye nag ay kantaan ay nomination ci biir parti bi wala loolu moom doonu ko lu fi am. Mais xam nañ daal lu ñu li ñuy liggéey ñun ñu ngi koy teg ci yoon te ñu ngi dox. Ndax yaakaar naa ñi liñ fi installé ci ay cellules amul benn région, waxuma la département wala commune bi nga xam ne Touba commune kese la, mais amul benn région boo xam ne li ñu am ci ay cellules ñun ñoom installé nañ ko, lu amul fenn ci Pastef.
Ndax yaakaaroo leen tamit ne Ousmane Sonko dina suivre tànk ñi ko fi jiitu woon? Parce que dañu gis ne waa Touba, depuis bi ñu amee indépendance ba léegi, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi gagné wala ñu fi am ay militants, dañ fi am militants yu fort yoo xam ne ay gagneur la ñuy doon, mais bu ñu demee ba poste de responsabilité ñëw, duñ ci gis ku dëkk Touba. D'ailleurs ku dëkk sax ci région Diourbel bi, léegi la lañ fi commencé gis ñuy nommé ñi dëkk ci région Diourbel bi ak yooyu noonu. Mais ndax jàpp nga ne loolu mën na changer ci Ousmane Sonko?
Président Ousmane Sonko aw doxinam du question que ni day delloo ginnaaw bi dëkk wala day nommé ku dëkk ci dëkk bi wala ku dëkk ci région bi. Moom aw doxalinam boo ko gisee.
Xam nga lu tax ma laaj loolu? Parce que dafa bari ñoo xam ne ñuy relayer que ni Touba comme ay doomu daara lañ, amuñu compétence su mën a gérer administration. Loolu nag mi ngi commencé ci nomination yi, ndax nit ki boo ko wóolu doo ko nommé. Ndax Touba dañoo jàpp ne ñoom waruñoo mën a diriger ba chaque instant ñoom mën nañoo jàppale benn mbër ba mu yéeg, waaye bu ñu yéegee dañuy nekk ci ginnaaw mel ni ay comme yor rôle supporter.
Loolu nag jàpp naa ñun bis bu ñu jotee ci réew mi, loolu moom dina changé. Bépp poste boo xamante ni si compétence bu waa Pastef Touba am nañ ko, gëm naa ni loolu mën nañ caa jot. Mais du question que nag ni dañ koy nommé ndax Touba la dëkk, ndax tamit boo xoolee sunu doxalin tamit nag, li ñuy def dañ ci jiital comme lépp dañ ko bëgg di ko teg ci yoon. Du question dañu ni ci jëlim bu maanaam jël rek dara ci dëkk bi tax nga dañ maa war a nommé force ca lañ lay nommé amoo compétence bi. Loolu tamit jàpp naa loolu moom du doxalin boo xam ne wu aw yoon la. Mais li nga xam ne am nañ compétence bi, ñu nekk Pastef Touba, ñu war koo seere ci réew mi, bis bu jotee ci réew mi, gëm naa ne loolu dina leen ko jox.
Difficulté yi partisan Pastef yi dajeel au niveau national mooy jafe-jafe yi, acharnement beeg coono yi ñu leen di teg. Ñenn ñi sax dem nañ ba dañ leen di accuser de rebelle. Difficulté, jafe-jafe yooyu nga xam ne partisan Ousmane Sonko yi ñu ngi koy daj, looñ ci mën a expliquer?
Waaw, ku ne xam na ni partisan Ousmane Sonko fii ci Sénégal moom difficulté yu ne jànkonte nañ ko. Waaye nag jàpp naa ne bu dee 10 la, président Ousmane Sonko moo yenu juróom-ñeent ya, ndax moom liñ koy tekki dërëm, salafiste la njëkk woon, jóge nañ ci salafiste, jëm nañ ci siif, jóge nañ ci siif, tey ñu ngi ci rebelle, ëllëg ñu ngi ci leneen. Te yooyu yëpp di doon ay tuuma yoo xamante ne si nag ay tuuma la yoo xam ne ñi koy dégg sax xam ne ni ñi ci ay caaxaan dong lañ nekk ñu koy tege ca. Ndax loolu bu doon dëgg nëgg ne kon arrêté nañ ko bu yàgg. Ca boo seetee day mel ni yooyu saa bu ñu ko tegee, bu ci génnee pouvoir am day gën a yokk. Teel keroog la ko nit ñi di gën a bëgg, keroog la nit ñi gën a ànd ak moom, ndax dañoo xam ne moom moo ne ci dëgg. Ndax am na yoo xamante ni boo ko bëggee teg ci ndoddu nit ci du dëgg ci moom it, ñi lay seetaan ay boroomi xel lañ, ay boroomi xam-xam lañ, ay magi jëmm ñoo ànd ak Ousmane Sonko, di ñoo xam ne dañoo am xam-xam, xam li ñuy def bu baax a baax. Du question que dañoo ànd ak moom ndax dafa taaru wala dafa yor alal wala leen, dañoo ànd ak moom ci dëgg. Te dëgg googu mu dëgg nag dañoo xam, moo tax ñu xam ne kon lii ñu koy tuumal yëpp dara du ci dëgg. Bu doon dëgg kon ba nañ ko bu yàgg, ndax ànduñoo kenn ñun pour di la muur mbalanum kiiraay, ndaxte ne yow lañu àndal yaa nga ba pare nekkoo ci yoon ñuy ànd ak yow ci loolu. Loolu defuñu ko, dañoo xam li ñu koy teg lépp dara du ci dëgg moo tax. Mais difficulté yu métte métti la ñuy daj ci réew mi, loolu ko ne xam na ko.
Kaawu rebelle bi nga xam ne bu bees bi nga xam ne samp nañ ko ci réew mi, te it ñu gis ne jamono bu nekk am na ñuy wax sax ne du dëgg, Yàlla moo xam, am na ñuy wax ne du dëgg, am na ñoo wax ne ñoom ñoo ko créé. Mais li waral dëgg-dëgg question bi, dañu gis ci poste El Malick Ndiaye moo wax keroog ni ci manifestation 17 bi, wax ne gendarmerie ñi ngi buntu siège Pastef bu VDN bi ngir bëggoon foncer dugg si biir, te daf amoon nañ source yu sûr ne ay armes lañ fa bëggoon a dugal ngir justifier seen kaawu rebelle boobu.
Waaw, loolu moom biñ ko déggee ñëpp ay ree la leen war a def.
Aussi ñoom dañ maanaam dañoo saaga sunu service sécurité muy waa APR, ndax Sénégal ku ne xam ne ni ñu avancé ci wàllu sécurité, sunu militaires yi, sunu gendarmerie, sunu policier, nga bëgg ni ab rebelle jóge na Casamance ba Dakar ñu koy soog a mën a jàpp. Ci aussi tamit rebelle boo xam ne ñoom waa APR, ndax Omar Gueye, ministre Omar Gueye daa génne ni jàpp nañ ay rebelle, procureur génne ni jàpp naa ab rebelle. Kon dèjà ñoom seeni kàddu sax nekkul benn. Ci aussi muy loo xam ne du lu mën a nekk, loolu du mën a nekk. Ñoom am nañ information yi, ñoom lal seen pexe lañ lal bu yàgg, jël nañ seen benn waay ni ko dinañ la jàpp ni rebelle la, luñ ko wax mu luñ ko wax loo mu wax loola. Te aussi ñun duñu bett mukk buñ xëyee suba ni waa ji nee na Ousmane Sonko moo ma fi tax nañu wala moo ma fi yebal. Palaa yi ñu lal yëpp xam nañ ko. Ñoom ni ñu amee ay service, ay renseignements généraux, ni lañ amee ñun ñoo xamante ni si information bu jigee ci ñoom fi saa si dañ koy am. Pexe yi ñu lal yëpp xam nañ ko, mais benn du ci jàll. Na nga xam ne na pexe ya ko jiitu nam naax saaye bii nii lay naax saaye. Jàpp ñu dara, dara lañ jàpp, jàpp ñu rebelle, jàpp ñu tus. Ñoo jël seen benn waaye ne jàpp nañu ab rebelle. Mais ab rebelle Sénégal nan la ab rebelle mën a jógee Casamance ba ñëw Ndakaaru nga di ko jàpp foofu? Waaj boo ak boo déggee dayo bi ñu ko jox, boo ko dajeek moom, boo ko xoolee xam ne ancien combattant la ak yàgg naa xeex ak nangam, ca dara amu ci. Loolu yëpp dara ci amul, ay manipulation la yoo xamante ne xam nañ fa jëm, mais ñun ñoo ngi leen a xaar incha allah.
Projet de liquidation Ousmane Sonko bi ñuy wax jamono bu nekk ne waa France moom ñoo nekk ci ginnaaw, ba tamit day dégg nañ ci Ousmane Sonko keroog bi muy def live fam bi, mi ngi wax ne il est temps la France génn ci suñuy affaire, na génne loxoom ci suñuy mbir. Projet boobu lan nga ñu ci mën a leeral?
Waaw, ku ne xam na ni France moom ak président Ousmane Sonko seeni intérêt moo menacé wu. Bu fekkee ne président Ousmane Sonko Yàlla dogal na mu jiite réew mi, Ousmane Sonko aussi tamit bañul waa France, bañul benn waa France, seeni idée la d'accordul. Li mu bëgg mooy maanaam moom li mu bañ mooy France nii mu nekk ci Sénégal di mucc deretu Sénégalais yi di ko yóbbu France, loolu la bëgg mu dakk. Ci bis bu jotee ci bopp réew mi, loolu bu ñu ko tegee ci bopp réew mi, loolu dina dakk. Ndax ku ne xam ne ne société français yi ni ñu def ci réew mi, parce que duñ fay impôt, dara duñ ko fay. Ci aussi tamit maanaam boo xoolee man société mag yëpp ñoom ñoo ko seere. Intérêt yooyu ñu am nag, ñoom moom lañ bañ, moom lañ bañ ko walaal ci xam ne ni menacé wu na. Moo tax ñoom duñ mës a bëgg mukk anti système bi ñuy Ousmane Sonko di woote ñu installé ko ci réew mi. Moo tax luñ man ak lu ñu xam danañ ko def ba loolu bañ a am. Mais dafa am yoo xamante ni mbiru suñu borom la. Bu Yàlla dogalee ni président Ousmane Sonko dana teg ci bopp réew mi, du France mooy tee mu toog fi, du Amérique mooy tee mu toog fi, ndax fii ci biir réew mi la ñu wootee, ci ay Sénégalais ñoo wote, ci ay Sénégalais yi war a wote, ñoom ñoo jox bopp président Ousmane Sonko. Donte ni nag France ñoom pexe yuñ man ak ñoom ak Macky Sall dañ ko def, ndax Macky Sall it lu France bañ ci Ousmane Sonko nekk président fii, Macky Sall bañ na la ko raw, ndax ñoom xam nañ li ñu def, ñoom li ñu def ñoom ba seen intérêt menacé wu ak ñoom li tax ba mënuñoo seere Ousmane Sonko, ñoom xam nañ li ñu def, président Ousmane Sonko xam na, moo tax ñoom duñ mës a bëgg loolu.
Mais ndax da ngeen a am ay information yu wér que ne France moo nekk ci ginnaaw mbir mi? Ndax dañuy dégg Ousmane Sonko keroog ba tey muy wax ne li Macky Sall wuti ji woon France lépp xam nañ ko, wax joo xam ne dafa lëmasu la, leeralu ko. Mais ndax da ngeen a am ay sources yu leer que ne France moo nekk ci ginnaaw projet de liquidation Ousmane Sonko?
Bien sûr, bien sûr, xam nañ bu baax a baax ni moo nekk ci ginnaawam. Loolu leer na nañ, lu ñu leer nañ la loolu. Te aussi yaakaar naa keroog manifestation bi passé, yaakaar naa am na benn site boo xam ne boo ko seetaanee, am na benn tubaab bu ñu fa dalal. Yaakaar naa boo ko suivre di nga xam ni am na li ñu doon wax lépp, mbir mi leer na foofu naññ.
Emmanuel Defar na kii nañ ko waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Kon loolu lu dëggu la, France moo nekk ci ginnaaw Macky Sall pour liquider président Ousmane Sonko. Loolu moom lu ñu leer naññ la, ndax comme ni ma la ko waxee léegi, seen intérêt moo menacé wu te ñoom comme ñoom intérêt dong la ñu toppee te seen ca mën naa la ni ressources naturelles yi nga xam ne moom lañu fii ci sunu réew ñu war koo jëriñoo, France moom moo koy jëriñoo. Bu dee 10 yoo fi jël, juróom-ñeent France lay dem. Ñoom nag loolu ñu xam ne nag sa waay taxaw na moom ci bés bu jotee ci bopp réew mi, loolee dañ ko teg projet lay doon boo xam ne du doon loo xam ne dañ ko jël di yóbbu France, mais Sénégalais dañ ciy gis seen bopp. France la ci war a am am ko ci, mais pas que ñu koy jël di ko yan France lépp mu ko yóbbu, Sénégalais yi di dëkk ci jafe-jafe yu ñu nekk nii, loolu du mën a nekk. Moo tax nag seen intérêt yooyu menacé wu nag ñoom, moo tax lu mu leen jar lu ne jaral na leen ko ñu liquider président Ousmane Sonko.
Ñenn ñi nee nañ jamono bi Sénégal dañoo nekk ci benn régime dictatorial, maanaam Macky Sall dafa samp ak nooteel ci réew mi, bay ñenn ñi seen droit citoyen sax daf leen ko xañ. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, loolu lu leer la. Te ku xool rek manifestation bi passé da nga xam ne loolu moom kenn weranteetul dictateur, ndax président Ousmane Sonko ni ñu ko def barki démb, xëy 4 heures du matin nga teg ay chars de combat buntu këram, mu kenn du génn, kenn du dugg, loolu tegul fenn. Citoyen bu ne da nga am droit di génn dem di dox say soxla ak ñëw, mais loo xam ne loolu affaire dictateur képp la. Aussi ak ñi nga xam ne dañ leen ca jàpp tamit, jàpp ñu leen, ñu ci bari ci leader yi ñu jàpp, jàpp ñu leen ngir ay manifestation. Ñii seen buntu kër la leen jàppe, ñii seen buntu permanence la leen jàppe, te loolu tegul fenn. Loolu régime dictateur kese la, mais dégguñu ko ci benn yoon.
Est-ce que du régime droit citoyen mooy bëgg a néew doole ci réew mi tamit?
Waaw, loolu moom lu leer nañu la, ndax fi nii moom Sénégal fi nii moom boo li weer mooy boo àndul ak Macky Sall moom, xamal ni saa boo xëy yaa ngi ci ay jafe-jafe.
Boo àndul ak moom sax, boo jàng ci jafe-jafe ci aussi itam maam ñàkk a ànd ak moom sax parce que crime la, ndax yow loo mën a def, loo def, xamal ni la cay fekk kaso sax, boo xëy mën na la yóbbu kaso. Mais boo ànd ak moom nag, lu la neex mën nga ko def. Ndax bërki dem gis nañ ko fi génn fii wax fi wax joo xamante ni si yaakaar naa bu ko opposant waxal na ni kenn waxatu lay wax, muy Ahmed Suzanne Camara génn fi wax direct, wax fii publiquement nii le président Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Loolu xam nga ànd ak Macky Sall képp moo ko may mu ñimee wax loolu, mais keneen ku ko waxan ko bokkul foofu na ni caabi féete na la ginnaaw.
D'accord nañ ne droit citoyen néew na fi doole, mais dafa gën a suux. Ndax it lu tax ñu wax loolu, ci régime Macky Sall ci lañ gisee député ñu jàpp ko, tëj ko te du flagrant délit, muy ñaar yi nga xam ne moom la ñu war a jàppee député te du ñuy summi mbalaanum kiiraayam, mooy mu def ba pare di daw, wala ñu fekk ko ca fa muy defee muy def, te la muy def sax day fekk mu nekk délit. Dañu gis ne Macky Sall téye na ñetti député yoo xam ne jàppewu ci kenn flagrant délit, te ñi ci jàpp ñëpp illégalement la leen jàpp ba pare summi wuñ seen mbalaanu kiiraay, te ñu ngi ci loxo yi Macky Sall jamono yi, ñu ngi ci loxo yi yoon laa bëgg a wax. Ban gis-gis ba tey?
Waaw, loolu mooy Cheikh Abdou Bara Dolly ak Mame Diarra Fam ak Déthié Fall. Ñooñu ñu ngi ci loxoy Macky Sall fii, ci kenn ko xam ne ni kenn déggul fu ñu muree seen mbalaanum kiiraay. Ci li leen jàppee, jàpp ñu leen itam ci grand flagrant délit boo xam, ndax loolu ci loi bi li mu wax ma, bu fekkente ne grand flagrant délit la nga mën ci nga leen mën a jàppe, yóbbu leen directement kaso wala tribunal fu leen mën a yóbbu. Mais ñu jàpp leen ci loolu bañ ci lim leen jàppe mooy jaay doole. Jaay doole képp la leen jàppe, ndax bu dee kaw Cheikh Abdou, lim ni moom la ko jàppe ak lim def moom bi mu demee France, daanaka kenn xamul nu su koy ni su koy nuñ koy justifier. Ndax bu dee dafa wax ni Cheikh Abdou da ko offensé, moom mi ngi dem ci ki nga xam ne moo ci dàq saaga ci France, mu dem ànd ak moom di photo woog moom ak reena doog moom. Loolu ci en tant que président, loolu presque saaga sénégalais la. Kon kooku kon daf li ko war, li mu war moom fi ne bàyyi Cheikh Abdou Bally mu dem doxi ay soxlaam, Cheikh Abdou Bara Dolly mu dem doxi ay soxlaam. Bu dee Déthié Fall, Déthié Fall liñ ko jàppe, Déthié Fall ma demul ci, jàppuñu ko ci marche. Déthié Fall fi ñu ko jàppe mooy dafa wàcc ci jëm permanence am, romb Khalifa Sall, ay xale am histoire foofu, mu taxaw di xool histoire bi di bëgg leen lijjanti, ci lañ ko jàppe yóbbu. Mame Diarra Fam noonu, kër Barthélémy Dias lañ ko jàppe. Comme manifestation bi place de la Nation la woon, ñii ca 3 heures lañu wax lay démarré, ñii avant 3 heures, une heure, midi, entre midi une heure lañ leen jàpp. Kon loolu tegul fenn lu jaay doole ak régime dictateur bi nga xam ne ci lañ nekk, moom la Macky Sall installé ci réew mi. Loolu dong leen jàppe, jaay doole te kenn du wax. Loolu dong leen jàppe, waaye jàppewu leen ci benn loi wala benn règlement.
Ba tey ñuy dégg ci yéen waa Pastef yi wala boog waa Yewwi Askan Wi de manière générale, ñuy wax ne élection ñoom bu seen liste bi bokkul, élection du am Sénégal. Te Macky Sall moom, bu ñu gisee nii muy doxalee, mel na ni naru de reculer un pas ci décision bi mu jël ne du ngeen bokk. Yéen nan ngeen ko bëgg a saafara? Te it jàpp nañ ne bu nekkee manifestation rek, ci ni ñu gisee Macky Sall di doxee, gëmuñu mu reculer ba tey. Ndax da ngeen a amaat beneen stratégie boo xam ne di ngeen ko mën a empêcher élection yi ngir mu am, wala da ngeen ko bëgg a aj ci kaw ay manifestation rek?
Waaw, xam nga nag, boo jëmee ci guerre, say plan de guerre doo ko mën a daal di wax yëpp. Mais jàpp naa ne ku am ak seetlu, lii xew keroog Ndakaaru, ku ni ay élection mën na ci am, da ngay nax sa bopp ci situation boobu. Ku ni ay élection, bu mu yaakaar ne ay élection mën naa am ci loolu, day nax boppam. Mais buñ fekk, même bu fekkee dañ ko aj ci manifestation kese, situation boobu élection mënu cee am. Ke nag li ci des nag, li ci des moom ci suñu kanam la nekk. Ñun ñu ngi toog di déglu suñu leader, fu ñu woo rek ñun dañ leen wuyu foofa. Waaye jàpp naa ne Macky Sall du reculer googu ñu ko bàkkee, du reculer, du reculer.
Xanaa manifestation day am ci suur élection yi kon?
Ah, loolu moom, loolu comme ni ma la wax léegi nag, ñun suñu arme moom duñ ko mën, duñ jëm ci guerre daal di wax suñuy plan de guerre léegi. Mais en tout cas ci situation bii nii moom, duñ ci élection du ci am moom. Dina nga bala boog loolu di nga dégg leneen, beneen plan boo xam ne dinañ ko entamé, boo xamante ne si moom buñ ko nee élection du am rek, dina xam ne élection du am, war naa xam ne élection du am. Ndax situation yi, kenn ku ne xam ne ne réew mi fi ne nii, situation yi ñu dugg, yi mu dugal réew mi nii, élection mënu ci am. Loolu xam na ko sax moom.
Loolu leer na, mais ba tey dañuy ñëw ci manifestation yi nga xam ne woote war nañ ko muy le 29. Ñu gis ne section bii di Touba, rassemblement yi ñuy woote yëpp dañuy jógee fii dem Dakar, mais ci déclaration Ousmane Sonko nee na bii di ñëw moom fépp ci réew mi lay doon, muy du sud au nord, fépp la bëgg manifestation am fa. Yéen ban décision ngeen ci jël ko? Ndax da ngeen koy organiser fii mars wala da ngeen di def comme ni ngeen daan def comme d'habitude?
Waaw, en tout cas lu mën a xew moom, incha Allah danañ mars. Donte ne nag moo xam fii lañ koy defee wala Dakar lañ koy defee, waaw, loolu moom faaw waa coordination bi dinañ daje waxtaan ci, ndax xam nga loolu comme déclaration bi tey la nii, ca tey ci journée bi dajeguñ pour waxtaan ci loolu. Mais bala ñoo àgg ci bis bi fan yu ñëw, incha Allah danañ ci daje, ci danañ leeral ci ban contexte lañ ci demee ñun, moo xam dañuy dem Dakar wala dañ koy def fii ci département bi. Mais en tout cas dinañ marche, bu coalition bi marche bu ñu wootee, incha Allah danañ ci participer.
Mais est-ce que tamit ba tey Macky Sall nekkul di jouer ak yéen daal? Ndax dañoo gis ne jamono bii ngeen xam ne yéen a ngi nekk di lijjanti liste, yéen a ngi nekk di lijjanti ay manifestation, ñoom ñi ngi nekk ci seen di organiser ay seen petite meeting, di def seen ay préparation. Mais yéen jamono boobu ñoom ñu koy defee nekk ci seen pré campagne, yéen a ngi ci guerre ak ñoom. Waaye ñoom sax du caagee nag ñoom ñooy guerre, mais dañ leen a bàyyi ak force de l'ordre yi. Ban gis-gis ba tey?
Loolu nun teewunoo, loolu teewunoo wàcc ci terrain bi, ndax ñun suñ plan bi nga xam ne moom la war a déroulé, yaakaar naa jusqu'à demain incha Allah danañ ko commencé. Ca la vendredi bii ñëw ni la 24 rek, am na benn ndaje bu ñu war a def boo xam ne war nañoo installé trois cellules yoo xam ne ci benn bis lañ koy installé fii ci ñaari pono, ci responsable bi maam soxna Maam Jaara Kanji, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñun ci sunu plan li ñu yor, ñoo xam ne ñu defal seen programme ba pare ne xëy ni waa bureau bi rek ñoo fa war a dem installé leen, kenn xamul nu mu toll. Pastef moom fii ci Touba moom ci côté boobu moom marche am ak marche ñàkk am, ñun ñi ngi doxal suñu campagne bu baax a baax. Ca su lu passé suba incha Allah danañ wàcc ci terrain bi, bu marche jotee dana dem marche, bu ñëwee continuer suñu liggéey ci dëkk bi incha Allah.
Mënuñoo ñëw ba jóge fi nag te waxuñu ci seen confrère bi nga xam ne jàpp nañ ko, muy Abdou Sylla, ak vidéo bi nga xam ne def na ko te ñu ko koy toppee. Lan nga ñu mën a leeral ci mbiri Abdou Sylla? Ak dégg nañ ne transféré nañ ko Dakar, fan la ay mbiram toll ci li nga xam ne jot ngeen ko comme information?
Waaw, cas boobu day moom ñun biñ ko déggee jóge nañu kaw, ndax Abdou Sylla dañ ko xam bu baax a baax, muy sunu xarit tamit di ab taalibe tamit. Abdou Sylla bañ na ko ba nga xamante ni moom mën naa ne yëre tubaab sax Abdou Sylla du ko sol. Kon bu ñu nee Abdou Sylla dafa saaga, man lu ma jóge kaw la loolu. Xanaa bu fekkee am na loolu, man lu ma bett la aussi, lu ma jóge kaw la, ndax Abdou xamewuñ ko ci loolu. Mais des fois nag xëy na ndaje yu demee noonu, des fois nit ki mën naa dem ba sa yaram tàng ba am lu jóge ci yow loo xam ne xëy na du doon loo souhaité woon sax. Mais la en tout cas lu mën a xew, ñi ngi ñaan suñu borom mu teggal ko jafe-jafe mu nekk, mu génne ko ci na mu gën a gaawee. Effectivement transféré nañ ko Dakar aussi, déféré nañ ko, am nañ information boobu, mais li ñu man rek mooy ñaan ak suñu borom teggal ko natt boobu na mu gën a gaawee. Ca tamit nag jàpp naa fi ne nii moom jàpp nit fii ci aw saaga moom daal yaakaar naa ay caaxaan féete ko kaw fi ne nii, ndax koo xam yow ñi lay saagaan, ñi lay saaga ñoom ngay dem di sinap ak ñoom ak photo ak ñoom, jël wal fii ba France dem di toog ak koo xam moo dàq saaga ci àdduna bi, nga ne fii ci Sénégal naa dañ laa saaga fi nga jàpp lu ay caaxaan féete ko kaw. Nañ bàyyi ñii ñu jàppee ci li leen jàppee du question saaga yi, mais Pastef Touba lañ bëgg a déstabiliser, ndax xam nañ bu baax ñun ñi fi ne ñoom Pastef Touba rek lañ moom lañ teg bët pour nañ ko déstabiliser balaa élection yi, ndax xam na ni da leen fi duma woon te da leen fi dumawaat. Waaye li leen xam rek mooy buñ jàppan sunu ñi nga xam ñoom lañ investir, buñ leen jàppan ñoom ñëpp du tee ñu gañe leen fii. Pastef Touba fii ci Touba ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, man kese bu ma ci gënaan campagne fii gañe leen. Kon nag nañ xam ne jàpp ay lii rek, jàpp Cheikh Abdou Bara Dolly, jàpp Abdou Sylla ak jàpp keneen ak keneen ci Pastef, bay boo ñu jàpp ñëpp mënuñoo wax ba gañe fii. Nañ leen duma nu ko raw lañ leen duma waat, ndax bañ leen di duma coalition Yewwi Askan Wi dong la woon. Te tey ak intercoalition bi Yewwi Wallu gi, yaakaar xam na ne ñoom fii mënuñu fee amee dara. Moo tax na luñ man ci déstabiliser ko danañ ko jéem, mais loolu du sotti. Buñ jàppan ñi ñu investi ci liste bi ñëpp du tee ñu gañe leen. Loolu moom bay mi def ko seen xel.
Cheikh Abdou Bara Dolly, seen leader, seen tête de liste fii ci département Mbacké, mi ngi ci loxoy yoon. Ndax ban réaction ngeen am ci liste boobu ak ndaka ngeen di évoluer seen ay campagne sans Cheikh Abdou Bara Dolly?
Loolu moom comme ni ma ko waxee léegi, jàpp gi dañ koy métti lu trop, dañ koy métti lu trop, mais nag par rapport ak campagne bi moom du ci yàq dara incha Allah, ndax comme ni ma la ko waxee léegi, coalition Yewwi ñoom campagne ñoon fii ñoom kese élection locale yi gañe fi ngañaay loo xam ne lu yaatu yaatu la. Kon buñ ci boolee Yewwi Wallu gi, kon ca Cheikh Abdou bu ñu naan parti ba mu nekkoon, bu ñuy wax foofu bokk gis-gis Touba moom bu ñu ko wax Cheikh Abdou xam ñu koy wax. Moom jógee na fa ñëw fi nag, yaakaar naa doole Yewwi, doole Wallu ak doole bokk gis-gis fii ci Touba, loolu xajuñu ci kaw benn bokk yaakaar. Li ma wax léegi laa lay wax rek, bay boo ñu jàpp Cheikh Abdou, bay boo ñu jàpp ñi ñu investir ñëpp, du tax ñu gañe Touba. Bu dee Touba lañ teg bët ñoom, bay boo ñu dem seeti leneen. Fii mënuñu ko gañe, kuñ mën a jàpp mënuñoo gañe Touba. Waa Touba ñoo leen wan ginnaaw, ñoo leen wan ginnaaw ñoom.
Manifestation bi Ousmane Sonko woote mercredi mooy mouvement des casseroles yi, yëngalum kubéerum cin yéen nu ngeen ci bëgg a taxawee, ba ban appel ngeen ciy lancé tamit?
Xanaa di ko waajal bu baax a baax, fas yéene jënd bool yu bare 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 sax, waaw, yëngal ba mu yëngu incha Allah. Bu soobee Yàlla, jaaykat yi boole jaaykat yi kubéer ci nii moom nañu xam ne seen tere ubbi na. Incha Allah danañ ko jënd te danañ ko fëgg ba mu saf sàpp incha Allah.
Waaw, loolu tamit dañ ci am lu ñuy leeral tuuti, ndax xam naa ne sax dañu bëggoon bàyyi ba suba ñu boole ko ci suñ jàngatu bis bi, mais comme laal nañ ko dañ ciy continuer tuuti. Manifestation casserole Dañuy dégg bi ko Ousmane Sonko waxee ba léegi, nit yi ñu ngi koy jàppee lu ne am foola ak nangam dañoo te fekk ñu ci bari ñu koy wax xamuñu, ndax c'est pas la première fois muy am. Ndax Gabon gi, mën nañu wax ne un an ci ginnaaw organiser nañ lu mel noonu, boo xam ne kenn ku ne da ngaa nekk sa biir kër di fëgg say casserole. Loolu stratégie de lutte la, stratégie de combat. Te nit nag, sénégalais yi da cee bari ñoo xam ne mënuñu xeex, en fait mënuñu xeex. Ndax bu ñu fàtte Omar Blondin Diop bi nga xam ne mën nañu wax ne activiste la woon jamonoy Senghor, ba ñu jàppoon ko ba rey ko ci kaso bi, dañu waxoon ne dafa xaru. Moom jamono boobu jaraloon na ko dem ba Syrie ngir jàng nan la ñuy xeexee ak force de l'ordre. Donc kon nañu xam ne lii sénégalais moom tàmmul xeex, xamul xeex, waaye nag bu ñu leen di indil stratégie de lutte, dañ ko normalement dañ ko war a consommer te xool résultat ba mu ciy am, mais waruñu mën a dégager mbir mi rek bëgg koo def yëfu. Ndax it xaw naa xoromu moom ci déggin, xaw naa xoromu ci déggin, mais stratégie de lutte la. Léegi dañ lay bàyyi rek Moustapha, su ko defee nga lancer ci message bu gën a yaatu, woote ci woote bu gën a yaatu, ndax ñi lay suivre mën ko dégg.
Waaw, loolu boo ko déggee comme ni nga ko waxee nii rek, ñu bari bu ñu ko déggee dañuy yaakaar sax am po la, te loolu du po comme ni nga ko waxee léegi, ab annonce la rek. Ndax comme ki ñu ko seqal ni dañ ko waxee ni gaynde gu déggu li jat lañ koy wax. Loolu lancé message la, suñu message lañ ci lancé, ndax loolu yaakaar naa loolu ba keroogee bañ fëggu ko, yaakaar naa moom bu lu ne foofu tëx tëx yaakaar naa dina ko dégg. Te message boobu lañ ci bëgg a lancé, mais du am po du leen. Te loolu mi ngi am ci yeneen réew aussi, ni nga ko waxee léegi, mi ngi am ci yeneen réew. Fii nag day Sénégal, xëy na ñu ngi fi doog a dégg lu mel noonu, waaye ñoo xam ne suñu message lañ bëgg a lancé, mais du am po ci amuñu jotug fo tamit. Président Ousmane Sonko googu fi mu toll rombante na am po loolu. Message la bëgg a lancé koo xamante ni si xëy na Sénégal yi xamaguñ ko, mais yaakaar na buñ ci duggee incha allah, buñ ko développé ba leeral ko nit ñi ni mu demee, danañ xam liñ ci jublu woon. Ndax ki ñu ko seexal moom comme côté bu ne jaar nga ci côté bu ne ngay jaar, mais day dafa mel ni daf xaw ma dafa tax xamul ko dal. Mais yaakaar naa bis buñ boolee loolu, bis bu bool yi génnee kalak wata yi, bés klaxon yi, yaakaar naa boobaa dinañ dégg wala dina am ñu artu wala dina am ñu àddu wala leneen, mais loolu rek la, mais du am podu leneen.
Waaw, mais tamit yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko, comme am na terme yoo xam ne wala boog moom raw na population sénégalaise mooy ci xelam, ci niñ ko mën a waxee. Ndax it lu tax ñu wax loolu, dafa bari ay idées yoo xam ne bu ko tegee dafay mujjee indi coow, te buñ demee ba ca biir da ngay gis ne moom moo am raison. Gis nañu bi mu waxee monnaie locale bi, coow ne coow li bari ak yeneen ak yeneen yoo xam ne innovation bi ci moom lañ koy déggee, te boo xoolee sax du doon lu bees, mais dina xewee ci réew yu éloigné wala dina xewee foo xam ne sénégalais yi dinañ jàpp ne lii waruñu koo mën a am, mais moom day ñëw imposé ne ko lii dafa war a am ci réew mi. Est-ce que jàppoo ne dafa war a wàññi niveau bi tamit ba mu xaw a tolloo gaa yi tuuti?
Non, seen xam nga sénégalais rek des fois da cee am ñoo xamante ne si neexu ñoo waxal aussi itam, ñi nga xam ne ñoom wër di yàq di diaboliser rek moo leen ñor. Loolu saa bu ñu déggee message bi mel noonu, au lieu que ñu leeral ko nit ñi, mais dañuy jug sol seen daal mu jar leen lu ne pour ñu yàq ko. Mais loolu bi nga ko waxee, gis nga ko la commencé woon fi nga wax noonu ci monnaie locale bi, yaakaar naa ay boroomi xam-xam dem nañ ba découvrir ni loolu am na ay pays yu mag, France gi am na lu mat 100 communes yoo xamante ni loolu am na fa, ak yeneen ak yeneen yu am yoo xam ne xam nañ ni kon loolu lu mën a nekk la. Mais bu jugee ci làmmiñu Ousmane Sonko, doo dégg ni mos nañ cee d'accord. Am na ñoo xam ne lu Ousmane Sonko wax duñ cee d'accord, wala duñ fi nekk sax di xool lii mën naa nekk wala mënta nekk, dañuy jug rek gàddu seenu làmmiñ wër ci média yi di war di wax di yàq naan moo fi wax lii, moo fi wax lii, mais demul noonu. Lii tamit ci ku noonu lay dem rek. Tey ji bala ngaa dégg responsable Pastef fi jug, waa boor ba la ñoo jëkk jug, ñoom fu ne lañ yen. Tey ji dañoo yendoo wax bool yi mi tëggulu naa ngeen or que ñoom xam nañ ni tëgg bool taxul nu jug, tëgg bool kese kese taxul nu jug, mais ñoom noonu la ñuy def, dañuy wër di yàq, mais yooyu du jàll. Ndax yaakaar naa Pastef fi mu toll fi ne bu doon di ko jéem a diaboliser rek moo koy arrêté, yaakaar naa taxaw na bu yàgg. Kon incha allah président Ousmane Sonko yàlla may na ko gis-gis bu yaatu boo xam ne lu mu xool ba ni ba wax ni lii ba rek bëgg na koo def ci réew mi, jàpp nañ loolu lu mën a nekk la, jàpp ne lu mën a nekk la, ca lu mu ca laaj ñun danañ ko ca def incha allah. Noonu daal lañ ko gisee ñun, xam nañ daal loolu concept bu bees la fii ci Sénégal, mais du loo xamante ne si lu bees ci àdduna bi la, te incha allah buñ ko déroulé yaakaar naa danañ ko comprendre bu soobee Yàlla.
Am na benn question moom dama ko fàtte woon sax, daanaka ñi ngi jeexal nii sax, wax naa ma koy def question bu mujj rek, muy Pastef Touba dafa mel ni ñoom dañoo xaw a ginnaawal média bi daal. Xaw ma ñoom ñoo choisir di dem ci média bi, xaw ma nu mu demee noonu daal. Lan moo tax yéen affronté woo leen média bi dëgg-dëgg?
Est-ce que du média bi tamit ñoom ñoo seetaan Pastef Touba? Ndax yaakaar naa ne ni nga def yow mi, yaakaar naa bu ko ñeneen defee loolu dinañ mën a jot ci Pastef Touba. Ñun moom nëbbuwuñ kenn, làquwuñ kenn, aussi jafeeluñ dara tamit. Saa bu ñu amee lu ñu war a wax ci média bi danañ ko wax. Aussi tam fu ku ñëwaat dañ lay wuyu, ku ñëw dañuy wuyu, jël question yi ñu posé dañ ci tontu incha allah. Ñoom Dawuñu benn média wax dëgg Yàlla, mais média yi nag des fois moom am na ci yoo xam ne moom xam naa doy na waar. Waaw, mais daal en tout cas ñun Pastef Touba dawuñu benn média. Ku ñu woo dañuy wuyu, ku mën a doon ku ñu woo ñu wuyu si la def émission. Bu dee émission nga soxla dañuy ñëw, bu dee entretien nga soxla dañuy ñëw. Waaw, ndax tam xam nañ tamit nag presse bi moom kenn mënta dem bàyyi leen ginnaaw. Ñun mënuñoo dem sans presse, mais presse bi it mënta dem sans ñun. Kon nag ay nit leen ñoo xam ne ñun dañoo ànd ànd boo xamante ne si kenn mënu ci dem bàyyi morom ba, kon il faut ñuy ànd.
Waaw, léegi kon daanaka heure bi mat na sax, dañu lay bàyyi nga lancer message bu mujj, wax sa xalaat wala bokk wax ak waa Pastef yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sa ginnaaw ak jeunes yi nga xam ne ñi ngi lay suivre ci ñaari chaînes yi nga xam ne ñoo la seet si tey, muy IYAT TV ak Sunu Buzz. Ñu su ko defee ñu def ko muy kàddu yu mujjee rek.
Waaw, ginnaaw bi ñu leen sante bu baax a baax, sëñ Fallou ak sëñ Dan, muy ñaari site yi nga xam ne muy Sunu Buzz TV ak IYAT TV, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Message bi ñuy lancé daal mooy di waa ñu ngi koy lancé waa Pastef Touba, rawatina waa Pastef marché Garba, di leen xamal daal ni moment yi ñu toll du moment yoo xam ne moment yu ñuy reculer la wala leneen. Combat bi il faut dañ koy continuer. Dañuy jàpp ne li ci sunu kanam moo gën a métti li ñu weesu. Jéego yi nga xam ne tegal nañ ko ba si fii, nañ gën a yokk suñuy jéego, gën a doxal parti bi. Te xam ni tam nag par ñun ba ñu engagé wu di dugg ci parti bi, dugguñu ci ngir ñu ñuy xupp wala ñu ñuy xëpp. Yooyu yëpp tax ñoo dem. Ñun kenn mënuñoo jënd, ndax ja ñun dañoo jaayul ba ñu jënd. Ci aussi politique ñun dañ ko deful métier, surtout fii ñu nekk di Pastef Gare ba nga xam ni ay commerçant lañ yoo xam ne dañuy xëy dem seen place liggéey, bu politique jotee ñu dem politique yi, dem wàcc dellu ci seen place liggéey yi. Kon googu ñun kenn mënuñoo jënd, kenn mënuñoo gëmloo tam loo xamante ne si bokkul ak sunu éducation li nga xam ne moom lañ gëm. Ñun liñ gëm fi ni mooy procès Pastef. Ca procès bi xam nañ li mu laaj. Il faut da ngay jànkoonte ak ay coono, bu ñu wootee da ngay dem, bu ñu laajee da ngay joxe. Yooyu dafa bokk ci procès bi. Kon nag maa ngi leen gën a woowaat rek ñu gën a jàpp ci procès bi, gën koo sowee, ca xam ni jamono yi métti na trop, mais day jàll incha Allah. Ndax xam naa am na yu fi yeneen yu fi jaar yoo xamante ne si mel na ni ba mu raw nii ca jéggi nañ ko. Kon nag nañ xam yëpp dañ koy jéggi. Ah, gennu dëgg sarax mënuñu ñu koo tegal ba tax ñun ñu bàyyi projet bi wala ñuy seetaan président Ousmane Sonko. Lu mu woote ñun ñoo ngi ci ginnaaw, lu mu bëggit incha Allah loolu la ñuy def, ndax dañoo jaral, dañoo xool ba mu jaral ñu nii nag. Lii la engagé ak li nga engagé wu bokkul. Ca yaakaar naa Pastef kenn ku ne ba nga ciy dem, kenn woo jox la benn dërëm, yaa toog ak sa conscience tranquille nga ni man damay bokk Pastef. Surtout man nga xam ne maanaam li ma jaay ci carte membre, plus de 250 carte membre yoo xam ne man maa ko jaay, mais amee ci amu ci kenn ko xam ne maa dem ne la kaay ma jaay la. Ñi ci ëpp ñoo lay woon ne damaa bëgg a bokk Pastef, nu muy demee nga expliqué ko, mun la daggal ma carte membre. Kon nag kooku nag li nga xam ne yaa ñëw engagé wu ca la mu laaj lépp da la koy jaral. Bu ñu wootee nga dem, bu ñu laajee nga jox, ca bañ a diglu ay yi nga xam ne dañuy wër di yàq der, di jabali sek yooyu. Nañ xam ne yooyu moom dépassé nañ ko fi ne. En tout cas daal projet bi gisuñu lenn loo xamante ne ñun lu ñu ci mën a génne la. Ca aussi tam ñi nga xam ne ay d'origine Pastef lañ wala ay responsable Pastef lañ, kenn mën leen a yóbbu fenn. Ku yor sab xaalis nag, jamono ji ñu toll nag jamono ji doy waar la, waaye képp koo xam ne da nga yor sab xaalis di ko yàqaate, boo ñëwee fii bu soobee lee nga gis foo ko tur. Mën ngaa jël lu ne àdduna li ci biir, mën nga ko séddale ko, mais fii ci Touba moom Pastef la ñu àndal tey, moom la ñu àndal rek. Loo fi mën a jël ci xaalis du dem, mënoo leen a jënd. Mën nañu yor sa xaalis lekk ko, waaye du tax ñu ànd ak yow, ndax ñoom sës na adhéré noonu ci Pastef ba pare. Ca parti boo xam ne yow ba nga cey dugg, yow yëkkati sa xaalis ni am jaay ma carte membre, ñu jaay la ba nga installé cellule, waxuma la am café, ndox lañ fay naan, lépp yow yaa koy fere ci sa yaay làmb sa poche def ko. Ñoom bu ñëwee suñu loxoy neen la ñuy ñëwee, bu ñuy dem moom la ñuy demee, duñu la bàyyi benn dërëm. Ci teewul tey la ci nit ñi gën a engagé wu ba dëkk bi Touba ñu installé pour plus de 180 cellules. Loolu du ay caaxaan, te waruñu di nax kenn. Bu fekkee dañuy nax nit ñi ko nit ñi banañ ñi bu yàgg-yàgg. Mais li wéer mooy doom mos a dégg responsable cellule ba responsable Pastef boo xam ne dañ leen di jënd nañ ko ba dem na, loolu amul. Ñi dem ñoo xamante ne yoruñu dara. Ku yorul dara nag moom foo jëm ca politique it, bu fekkee da nga cee dugg ca jàppoo ci dara, doo jomba def dara. Boo ci duggee te jàppoo ci dara, doo jomba def dara. Mais ñun ku ñu xam-xam ne ay liggéeykat lañ, suñu liggéey la ñu yor aussi, moom lañ jiital ci lépp. Dañuy liggéey ba wàcc soog a def lu ñuy def. Bala ñu politique yi dañuy liggéey ba wàcc soog a def politique. Waaw, moo tax ñun am na loo xamante ni yëngaluñu, kenn mënuñoo jënd ndax jaayuñu ba ñu jënd. Kii nga xam ne moom lañu xool daal ba mu doynu, moom lañu àndal tey, moom lañu àndal ëllëg. Di ñaan rek, di woo mboolem mu population Touba ñu gën a jàpp ci projet bi, surtout seen yi nañ gën a engagé wu ci projet bi, xam ni ñun ñoo ko le président Ousmane Sonko ñoo ko mën a protéger, aussi ñun ñoo mën a sawe projet bi. Ñu gën cee jàpp, gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Di leen sant bu baax a baax nag ci taxawaay, ci teewaay gi ngeen teew fii. Maa ngi leen sant sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee am fi yem. Di nuyu itam, comme ni ma ko waxee bi may commencé rek, mboolem waa bureau Pastef, di ci jiital sëñ Cheikh Thioro Mbacké le coordonnateur ak ASM sëñ Biram Diouf. Di nuyu sama tête de commission Baye Djili, di nuyu Amady Diouf ak mboolem gaay, Babacar Sarr pour communication, Bada Ndiaye responsable organisation, Ak mboolem membre ak membre de bureau Pastef yëpp, maa ngi leen nuyu, di leen jaajëf bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax, ci di leen gërëm.
Jërëjëf Moustapha Gueye, responsable Pastef Garba. Ñu mu dalaloon ñu tey fii ci Touba Lansar, ñu seet si woon ko, muy ñaari site yi di IYAT TV ak Sunu Buzz TV. Di wax ne rek comme ni ñu leen ko daan defalee jamono bu nekk ak suñu gan gi nga xam ne moom lañ leen di indil, fas yéene waxtaan ak moom. Ku ne nag yaakaar naa ne dégg nañ wax ju am solo ji nga xam ne Moustapha Gueye wax na ko fi, leeral na point yu baree bare yoo xam ne lëntoon na ci Pastef fii ci Touba. Te it muy ay point yoo xam ne bari na ñoo xam ne yàgg nañ ñu ci interpellé ngir bëggoon ci am ay leeral, waaye tey yaakaar naa ne leeral na ci lu baree bari. Dañ koy sant rek, di ko gërëm, di rafetlu tamit dalal bi nga xam ne dalal nañu ko, di wax ne tamit ñoom yéen ñëpp rek, muy Pastef ak beneen parti, homme politique yëpp, képp koo xam ne soxla nga ñu rek, ñu ngi ci sa ay disposition yi.